Xamante ni sa waay ñu ngi naan yow ba léegi yaa saa man daal gis nga lii ya tax ma déconnecté, bàyyi leen ak seen.
Ah, waxoo déconnecté.
Seen espace bi, parce que non, attends, xam nga ñoo xamante ni du matin au soir dañuy bëgg a surfer sur l'ignorance de certains, sérieusement. Parce que xam nga, quand Barth dit que ni moom mag ci génération politiciens yi, parce que def na 20 ans de politique. Man depuis 96 maa ngi ci espace bi, 30 ans la. Donc ñoom ñëpp xam naa leen, kon xam naa leen.
Mais ndaanaan la de.
Ni du ñu ci xoolal, du ñu ci dara, du ñu ci dara. Sa waay, gis nga toolu Baye Demba yii nii, ñun ñoo nekk xale yu ndaw di takk fulaar ki suñu bopp yi, fekk leen ci salle yi ñuy conférence ak waaj a signer pétition, ñu génne leen ne leen baleen seen yëfu caaxaan yi. C'est pas l'Europe, c'est pas l'Union européenne qui va venir régler le problème du Sénégal. Ça, c'est de l'ingérence. Ñun ñoo koy régler. Ñii nii ñoom Barth ñii di wax, après le 23 juin bi Abdoulaye Wade reculé, dañu newoon dañu ñëwoon naan ñu nañ leen dem marche, dem palais, génne ko. Ñoo leen arrêté. Abdoulaye Wade a été élu démocratiquement, mandat wam jeexagul, mu nekk ji ko purgé, ngeen ne da ngeen koy jëli. Fu ngeen déggee loolu? Ñii ñooy wax loo ñoom ñoo doon, c'est-à-dire man de man booy wut, man bañuma kuy wut, mais il faut être constant. Man bu kii tax man maanaam tey jii nii damay wut, li may wut daf may tax a changer discours, wala tey dama nekk ci dara, toog ci dara, daf may tax a changer discours. Munuma la gëm, munuma la gëm.
Kañ la loolu? Ndax yéen a ko porté woon ba mu toog ca mairie bu Ndakaaru?
Yéen yéenay ñan?
Yéen.
Yéen yéenay ñan?
Yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko.
Non, attends, defal nànk, Pa Ousmane. Su ma yoon newul ci Barth bu ñu porté ba mu toog mairie de Dakar.
Yéen doon ànd benn la woon. Ci coalition Yewwi Askan Wi.
Man daal, xam nga lan laa mun a wax. Man daal, Ousmane Sonko bi nga xamante ni ba tey ci suba je m'identifie en lui. Ousmane Sonko bi nga xamante ni ba tey ci suba ba may waaj a ñëw émission, su amoon lu dañ ci li may gis ci sama bopp te gisuma ko ci moom, mooy su ma toogee ci plateau bi dinaa ne Ousmane du dara. Pa Ousmane, nee naa la 96, dama nga fuyete histoire ba suñu jonn Yàlla tey, ndax est-ce que benn yoon changé naa suma ABCD ak ci lu mën a taxaw nag ak fu ma mën a bokk? D'ailleurs man fenn laa bokk, muy ci askan wi. Te ku bokk ci askan bi, ci man nga bokk. Ku bàyyee bokk ci askan bi, bokkatuloo ci man. Ñi nga xamante ni dañuy surfer ci misère population yi ak ci seen ignorance pour jot ci benn affaire, c'est des politiciens. Alors que moi je suis un combattant, un militant.
Nee na ci tournée la jóge de au nord du pays, gis nañ foofu daal.
Waaw, bu ko
État dafa délaissé ay doomam.
Waaw.
Rawatina baykat yi.
Yamuñ ci loolu de. Gën naa sori.
Waaw.
Attaqué na duo Diomaye ak Sonko. Nee na dëkk bi dafa feebar, feebar boo xam ne kenn mënu koo wutal tur.
Moom feebar bi kay mën na tudd Barth. Bu dee tur rek lay Non, bu dee maanaam bu dee dafa bëgg, bu dee la situation du pays dafa bëgg ñu utal ko un adjectif qualificatif ou un nom propre, mën na tudd Barth.
Moom kiiwul di. Mais boo waxee dëkk Autorité, manqué leadership.
Na xool dëkk bi ci boppam rek. Waaw, na xool ci boppam, moom daa manqué leadership, manqué autorité. Moom ci boppam.
Waaye nekkul Moom mooy njiital réew mi nag.
Waaw, dégguloo li ma wax, ni mu mel la dëkk bi mel.
Nee lajj mënta weesu nguur gu mënu fay bourse étudiant.
Waaw, moom moo njëkk a laj di ñëpp, parce que ñoo xamante ni 20 ans nga politique, ñu politique 2 ans, ñëw fal la maire, jiital la fo bu biñ la bëggee folli, folliwaat la, nekk ci sa kaw, def ci loo xamante ni moom moo lajj. Ba dafa war a teg kàddoom ci point mort.
Mais nee na da ngeen ci moment boobu ngeen ñàkk fay étudiants yi, yéen a ngi fay ay saagakat, di fay ñu doon taal, di fay ñu doon yàq.
Parce que Barth ci fay ñuy saaga ak ñuy taal ak yooyu la xam. Barth li muy wax nii boppam la.
Waaye yéen ñaar da ngeen di duo.
Non, du duo, non, man parce que je le connais, je le connais. Gis nga, kaay ma wax la lenn, xam nga dañ naan ku wax feeñ, ku wax feeñ lañu wax, te li ci biir cin umpul kubéer. Lépp lu Barth di taxaw di wax ay naan dañuy fay saagakat, Barth loolu lay politiquer, fay saagakat ñu koy saagaal.
Bërki démb laa gis benn waayam boo xamante ni taxaw na, daje nañu, mu naw naaw sama kaw lëng ma. Ma gis ko bërki démb mu may saaga. Yaa ngi may dégg? Fay ñuy taalaka lakk. Barth taxaw na avoué ko publiquement ne 2011 li ñuy yu bëri yi ñuy ji Y'en a marre du woon ñoom. Man Barthélemy maa géré woon côté Dakar, xaw ma diw géré côté bële, xaw ma diw géré côté bële. Kon Barth politique am yëpp fay lu ñuy taal la ak fay lu ñuy saaga. Donc boppam rek lay wax.
Ah, nee na jënd ngeen ay oto yu cher tam pour député yi.
Waaw, non, xam nga kaa ma wax la leen, man moom gis nga sur cette question là oto yi ñu jëndal député yi, je suis en phase, je suis d'accord. Mais qui sont ces députés? 20 députés ñoo am Dakar. Ah, ñi ci des ñëpp ay Fongolimbi la ñu dëkk ak ay Fouta. Et le député, c'est celui qui est censé de représenter sa localité. Un député dëgg nag dafay nekk sur le terrain di recueillir les informations, lan la askan bi soxla ak yooyu. Mais kooku dañ ko war a mettre dans de bonnes conditions. Kooku dañ koy bàyyi muy dugg ci horaire yi ak yenn yi, wala di taal oto boo xamante ni bu dawee ba fee li muy daw yëpp mu ngi xaar oto ba pneu ba toj wala moteur ba ne kabaj fay. Ça, il faut que ñu arrêter tamit. Am na loo xamante ni des fois moom dafay jógee sax ci sunu mbokk yi. Mais c'est du populisme.
Ah, sa mbokk rappeur bi day tamit foofu la jaar.
Kan mooy sama mbokk rappeur?
Ngaaka Blindé.
Ngaaka moom son la leen génnal moom.
Non, Ngaaka.
Jaaraat foofu yëpp.
Non, Ngaaka, non, Ngaaka c'est un rappeur.
Waaw.
Day rap.
Bu peindre régime bi ni mu ko sentir.
Waaw, mais c'est C'est un artiste.
ni déception la. yaakaar bu Tas.
C'est un artiste. Xam nga Ngaaka taxaw na, xam nga Ngaaka il est bien, il est talentueux. Xam nga Ngaaka taxaw na au moment où Macky Sall di rey boy yi. Ngaaka ma gis ko muy fecc, te pourtant c'est le Sénégal ga boy yi bàyyi nañ mu jàll. Yooyu garaawul. Ngaaka rappeur la, le rappeur il a le droit de dire li mu xalaat.
Dëgg la.
Waaw. Moom bu yëgut régime bii, mais yëgoon na bi fi jóge, parce que taxaw na ba feccal Macky Sall. Nañ ko nangul. Na nangul tamit régime bii tamit. Xam nga man daal na ku nekk nangul daal sa morom daal. Ah, mais dëgg la, c'est un jeune frère, je l'aime, je le respecte, mais Ngaaka nangul na Macky ba koy feccal. Te moment boobu Macky booy yaa ngi faatu fa yàllaaw li gën a dee.
Bañal na leen.
Li gën a dee, booy yaa ngi dee boobu, booy yaa ngi dee ba ay rappeur sax dee. Rappeur yow sa nawle dee na te génnuloo dénoncé ko.
Babacar.
Waaw, léegi moom c'est-à-dire xam nga gis nga
Dañoo xaw a bokk tur. Moom Baba Ndiaye la
Non, c'est-à-dire xam nga non, il faut non, Ngaaka guerrier la. Day rap lu nice.
Guerrier la de.
D'accord. Pape Cheikh.
Yaa cof sànq Barthélémy Dias, mais gën naa yaatu li nga junj sànq. Pour yow, essaye d'exister wala en réalité am na offre, am na lu mën a challenger ce gouvernement là en tant que opposant?
Bon, globalement, man je pense que ni ay Barthélémy Dias ay sonorité lañ yu baax ci mbir mi pour éclairer le débat boo nekkee.